Da nga ne référendum lañ def. Référendum nag, bu ñu ko defee, c'est parce que nit ñi leer na leen ne fi ñu bëgg jëm, xam nañ ko. Puisque loolu am na ba ñu fal.
Bon, du question lu ma wax, mais lu ñëpp gisandoo la.
Non, mais loolu moo am.
Suñu taxawee def seetlu wala ñu def constat, da ngay xam ne lii du élection.
Non, mais loolu moo am. Gis nga, le régime actuel a suffisamment de légitimité, te sénégalais dañoo am yaakaar, te yaakaar boobu tëbuñu tëb am ko. Dafa am discours, am doxalin boo xamante ne le président Bassirou Diomaye Faye et le premier ministre dañu ko won sénégalais yi, woo leen ci ba ñu gëm loolu, intégré ko ci seen quotidien, ba fal leen, teg leen fi ñu leen teg. Te jàpp naa ne lépp loo xamante ne lu ci war la, ñoom xam nañ ko, te ils n'ont de compte à rendre qu'au peuple sénégalais, parce que peuple sénégalais moo leen plébiscité, teg leen fi mu leen teg. Ku war a wuyu ji, demal wuyu ji. Lu yoon war a def, na ko def, parce que xaalisu Sénégal, même bu dee benn dërëm, waruñoo bàyyi nit di ko jël di ko luubal, parce que sénégalais yi ñoo ko moom. Kii nekk Mbadakhoune amul hôpital boo xamante ne mën na fa dem, ci charrette lay yéeg, te charrette bi day bëri suuf, parfois sax mu accoucher ci yoon bi. Mais kooku, dërëm boobu noonu dafa war a yegsi ba ci moom. Lan moo tax nit war a mën a nekk ministre wala nekk DG, ñu dénk la li ñu moom, yow kenn xameewu la benn manne financière bi, mais ngay génne lu ñu joxe, ñu ne yow yaa ko moom? Mais loolu mënul nekk, que Afrique la mën a nekkee. Et il faut que ces pratiques là cessent pour que nit ñi xam ne seen moomeelu askan bi ak seen moomeel waruñu koo boole, parce que le taux de corruption fii Sénégal dafa bëri bëri ga nga xamante ne j'ai l'impression que ça ne choque personne et c'est pas du tout normal. Donc nous attendons à ce que ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, lépp lu ci war et sans complaisance, nañu ko def. Justice, lépp lu mu ci war a def, mu def ko. Ku deful lu jaadu, yoon rëq sa ndigg. Ku def lu jaadu, mais nga dem continuer ses occupation.
Fu nga daanelee fa laay jëlee, mais may ma ma nuyuwaale internautes yi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre en direct. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen a ngi suivre en direct seen édition spéciale. Donc dañuy def un peu round-up de l'actualité. Alors Moustapha, ki fu mu daanelee dafa nekk loo xamante ni nii depuis démb aussi nit ñaa ngi ciy polémiquer, parce que suñu waxee wàllu corruption, wàllu xaalis, tey le ministre Birame Souleye Diop tenir ay propos, ku nekk interpréter ko peut-être ni nga ko bëgg a déggee. Muy wàllum làmb, tey jàpp nañ ne buñ la tuddee làmb di nga dem yóbbu fa xaalis. Donc mu mel ni ñoom dañu nekk di alerter, fekk avant loolu sax gis nañ patriotes yi di génn ci réseaux sociaux yi naan toog muy dox dafiy jeex. Mu jur fi débat, suscité fi débat bu rëy entre ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci réseaux sociaux yi ba ci yenn oustaz yeeg, parce que bëgguñu tudd turu kenn di offenser kenn, mais ñu taxawaay taxawaay comme quoi que ni tey loolu yëpp dañ ko war a raxas ci société bi, même su fekkente ni réalité la bu bokk suñu dund. La preuve, gis nga depuis démb ba tey am na ay nit yoo xamante ni ci làmb la ñuy dund, ñu ngi génn di tàkkalee ministre bi, même su fekkente ni am na ñoo xam ne jàpp nañ ni il a parfaitement raison.
Waaw, xam nga, toog muy jeex dafa war a toog muy dox dafa war a jeex. Buñ koy dégg ñu bëri di ko wax, di agiter question bi ci réseaux sociaux yeeg yooyu, dafay wane éveil bi nga xamante ni suñu askan yeewu na ko léegi. Maanaam bëggatuñ sax facilité, bëggatuñu lu yomb, bëggatuñu, dañoo bëgg mu ñu toll. Xam nga fan lañ bëgg ñu toll? Fa ñaq jariñu. Toog muy jox bu demee, toog muy jeex bu demee, toog muy dox mu demee, ñaq jariñu mooy ñëw.
Ay toog muy naaw sax.
Waaw, toog muy naaw, ñi naan damay tëdd muy naaw ki yëpp, mais loolu Damay tëdd muy dox.
Damay tëdd muy dox.
Léegi loolu bu ñu ko fi jëlee, ñaq jariñu mooy ñëw. Mais loolu dafay wane éveil ak maturité peuple bi nga xamante ne moom la ñu am léegi. Maanaam régime bi da ngay xool daf fee jóge rek, ñu ne non, li woon fële dafa war a dem. Te loolu li si gënoon a marquant mooy maanaam nit ki di fayeeku te du salaire boo xam ne daf koo lew. Nit ki toog këram, ñu di ko virer chaque fin du mois ay xaalis boo xam daf ko am, te loolu ñëpp gis ko, teg ci seen i ay bët. Maanaam ay jeunes yoo xam ne dañ leen dugaloon ci xëyum ndaw ñi ak quelque chose comme ça. Ñu toog, ñenn ñi commencement doon nañ xëy deux fois par semaine, ñenn ñi dem ba xëyatuñu sax, mais teew salaire bi daggul.
Te instant ñu ngi réclamer seen salaire, parce que am na ñoo xamante ni ñu ngi wax ne 4 mois fayuñu leen.
Fayuñu leen ci waa toog muy dox, waa toog muy dox, waaw, xam nga.
Mais est-ce que ñooñu fa lañ bokk aussi?
Waaw, mais on ne sait pas, mais bëri na fi daal, am na fi ay ndaw yu bëri yoo xamante ne dañ doon toog muy dox. Même bu weesoo ñooñu nga xam ne sax si liggéey lañ leen dugal ak yooyu, mais ci biir dëkk bi, ah, côté boo dem gis ñoo xamante ne fa lañ koy teg, parce que damaa jege première dame, parce que dama xam président, parce que rii, parce que lee, parce que lee, c'est lépp nice, nga am xaalis tollu fenn fi. Loolu moom bu ñu nee dafa war a jeex, ñëppay d'accord taxaw ne lii dafa war a jeex. Léegi ñu toll foo xamante ne ku liggéeyul doo fayeeku. Loolu benn la. Bu ñu demee ci beneen bi nga xamante ne mooy propos Birame Souleye yi nga wax nii léegi nii. Mais attends, Sénégal nga fiy gis ay fonctionnaires milliardaires et ça ne choque personne.
Fonctionnaire boo xamante ne dañuy def téléthon si benn télé, mu woote ne may naa 50 millions, ñëpp toog jàpp seen jàmbur ne may na, te xam nañ ne amul salaire u 50 millions, amul salaire u 25 millions. Looy wax dañ naan noo fi mu nekk dafa bëri ay muccaat. Xam nga ñun dañoo am ay termes yoo xam te dañu dem ba jox ko benn acceptabilité sociale. Maanaam dóor, non, waa ji day dóor, non non, waa ji am na xaalis, non, day dóor. Bon, dañuy accepter quoi. Qu'est-ce que c'est dóor? Non, day dóor, mais nañ ko accepter quoi, day njublang la, mais nañ ko rafetal, nangu ko mu ñëw toog. Nga gis koo xam ne da nga koy teg fenn, mi ja laaj nit ñi ay weccet, ñu naan non, waa ji fi mu nekk gisoo léegi ni mu leer, dafa am xaalis, non, fi mu toog moo am muccaat. Muccaat yi lan la? Mooy corruption bi. Léegi ñun domestiqué nañ ko, accepté ko, wutal ko beneen appellation, tuddee ko ay muccaat. Waa ji fi mu toog day am ay weccet, day tuur di nii, te weccet yooyu, muccaat yi, dóor yooyu muy def, mais il se sucre sur le dos des Sénégalais, te kenn du ko boole, kenn du wax. Au contraire, dañ koy envier, parce que dañ naan fi mu toog la, xoola fi mu jóge woon, xoola fi mu dem léegi, sa yaay ko liggéey, nangam ak nangam ak nangam. Gis nga dynamique boobu ñu nekkoon di fa demee mooy musiba bi. Léegi nag bu ñu demee nag ba ñëpp daal di replier, dellu ginnaaw, taxaw ne li on veut plus de ça, on veut un autre système, dañu bëgg changer li, mais ñëpp war a taxaw tàccu. Bu génnee mu ne tey par exemple ku ñu yaakaar dootuñu parrainer te ay làmb ak yooyu noonu, kenn du dootuñu tuddee ay mbir ak yooyu. Man dama jàpp ne kaddu Birame Souleye yoon kaddu gu yeggul la, mais en suspense. Birame Souleye dëgg la wax. Dëgg la wax, mais na mu ko waxee moo posé problème. Man lecture boobu laa ci am. Maanaam boo ne dootuñu parrainé ti, yéen yéenay état, dootuñu parrainé ti, mais dinañ fexe ba promoteur yi dañuy tëgg làmb, ñu teg leen ci ay conditions yoo xamante ne dinañ tëgg seen làmb te duñu am ay jafe-jafe. Dinañ prévoir ay stratégies yoo xam ne dinañ accompagner promoteurs yi, wax ji daal di yegg. Mais boo nee dootuñu parrainer ti, dootuñu def nii, ñi nekk ci secteur boobu dañuy se sentir abandonné, dañ naan ñun dañoo abandonné, kon ñii di ñëw nii naru ñoo def ak ñun dara. Mi ngi mel ni koo xamante ne yalwaan la yaakaar, donc parrainage mën nañu ko tuddee noonu. Yow nga ñëw toog ne bon, képp koo xam ne kii saraxe sax, léegi saraxe délit la. Bon, dañ naan non, kii ñun la visé directement, te fekk ne amaana daf leen amul beneen gis-gis bu beneen gis-gis la ci am. Parce que en fait ñi ñuy parrainé noonu, mais est-ce que nit ñi duñu poser benn question: lan moo waral parrainage yooyu duñu ko def waa secteur privé bi, wala quelques-uns lañ koy defal ci secteur privé bi?
Ay benn benn.
Ay benn benn. Ñu bëri tey ji secteur privé bi ñu fiy tuddee ay champion ñëpp, kan nga ciy gis mu ñëw di ci dugal xaalisam noonu? Non non, buñ koy def sponsoring lay doon, dañuy ñëw dugal, jaay seen ay produits, toog ñu sol ay seen i yére, ñu def ko ci stade bi, def seen i panneau, affaire yooyu dem. Mais comme benn mécène ñëw débourser benn 10 millions jox ko nit pour les beaux yeux du promoteur wala politique laa rek, xaaral ma def ko. Mais attends, 10 millions laa la yoo ñaq sonn ci liggéey ko, denc ko compte bancaire ba di dem di ñëw di dem ñëw, est-ce que di nga ko yëkkati noonu may ko benn ne ko demal noonu? Non. Mais bu ko waxee tey ji, man je pense que réflexion fi ñu ko war a yóbbu mooy d'abord boo dindee lii, lan ngay teg, lan ngeen di teg su ngeen dindee parrainage, lan ngeen di teg pour promoteur? Parce que tamit je pense que doo leen abandonné ñu demee noonu. Bu ngeen tegee dara ba noppi, ñooñu nga xam ne dañ doon parrain tamit, nga joxe benn message wane ñi doon joxe xaalis bi du xaalis bu ñu moom. Parce que un ministre, est-ce que dañ ko indi miy joxe ay 10 millions, di joxe ay 5 millions? Est-ce que loolu lañ ko joxe? Xaalis boobu muy joxe xaalisam la? Je ne pense pas que mi xaalisam. Bu dee non ministère la ko joxee, est-ce que dina ci fexe ba mu doon partenaire sponsoring wala leneen ak leneen? Est-ce que utile na wala est-ce que important na ministère boobu def sponsoring wala partenariat? Ay questions yu ñuy posé la. Loolu moo tax ma jàpp ne li mu wax ni, boo ko xoolee ba ci biir, dëgg dong la wax. Amaana na mu ko waxee nag mën nañ ci poser question.
Mais peut-être réplique bi nga xamante ni moom la def, ñu bëri peut-être ci lañ ko ŋàññee. Te aussi ñu bëri ñu ngi wax ne même patriotes yi, il faut ñu comprendre que ni ñoom ñoo nekk au pouvoir, waratuñu nekk di doxalee comme ay opposants, parce que ci réseaux sociaux yi ku génn joxe sa xalaat wala dara, gars yi dañ lay attaquer ci réseaux sociaux yi.
Waaw, mais xam nga tey ji ñoom bu ñu gungee seen i ay nit ba ñu yegg, est-ce que dañuy dem tëggal seen i kër, fay seen i machine tëdd? Su boobaa exposé na leen yóbbu. Xanaa xam nga boo nekkee ci pouvoir seen nga gën a exposé, parce que ku jóg song la te da ngay neex a critiquer. Mais léegi loolu suñu amoon armée numérique bi ñu am ni tey ji, musiba da leen di daal. Parce que loolu mooy tax sax ñenn ñi ragal a jàkkaarloo ak ñoom. Mais du question que ne dañu nekk opposition ñu yaakaar dañ nekk, mais pour man dama mës a gëm ay critiques yu objective. Pour man critique day objectif, day am benn soubassement boo xam ne dafay xam ne lii dafa légal, dafa tegu, ñu xam ne kii kat li muy critique lu am sens la. Mais tey su fekkente ne mbëri, mais seetloo benn affaire, mbër ku ci wax am problème, ñenn ñi sax da ngeen di invité plateau ñu ragal see wax wala ñu war see tudd, parce que en fait ñenn si ñoom dañuy jàppee seen bay intouchable. Or affaire bi du loolu. La làmb ji mi ngi mel ni football bi, mi ngi mel ni basket, mi ngi mel ni leneen ak leneen. Dañ koy teg si table bi di ko waxtaanee. Ku nekk indi xalaatam, d'accord ngeen, d'accordoo leen, ku nekk xool ñu waxtaanee côté bi nga xamante ne moo gën. Mais man dama gëm ne tey jii li Birame Souleye wax ni tey jii Il est inconcevable suñu ab ministre wala benn DG di génne ay millions di ko jox nit ñi. Mais du temps de Macky Sall, mais amoon na fi ay ñoo xamante ne guichet automatique lañ leen tuddee. On peut citer l'exemple de Cheikh Kanté, mais ñëpp xamoon nañ ko fi, comédien yeeg. Xam nga, tey ji am na ñoo xamante ne seen communication ni ñu koy defee, dañoo demoon ba daganal ko, te loolu dafay privilégié wala muy encouragé sàcc yi. Maanaam boo ñëwee bëgg def.